Kon gannaaw loolu yéen a ngi fi moom, du ma ci sori. Yéen ngeen gën cee góorgóorlu, gën a dajale li ñu fiy wax. Ñaareel ba mooy dama doon proposé ñun dong yi ñu wut ay ñaari ay commission, rawatina ñaari commission yoo xam ne benn bi dama ko tuddee commission d'identification, benn bi ma tuddee ko commission de correction. Loolu mooy lan? Identification yi mooy gone gu réew gu tekkiwul dara, toog sa kër wax lu la neex ci kilifay jàmbur ba noppi nëbbutu. Da ngay soit da ngay muur sa kanam wala nga wut prête-nom, ñu wut ñu leen di identifier, nga xam ne dañuy spécialisé ci, mën nañ ko am ndax murid yi lépp ngi ci fii, taal bi ñi fi nekk lu nekk ngi fi daaru, capacité yu ne am nañ fi. Mën nañu fexe ba identifier ñi koy wax. Suñ ko identifier nag, beneen commission ba leen di correct corriger rek fekk leen fa, am fu njaar ak ñoom. Ndax ñi tontu ci xam-xam ñi ngi tontu, waaye dafa am baadoolo yoo xam ne li ñuy def du xam-xam, jëruñu tontu. Ñaari dee yi rek ñoo fi nekk: débat ak duma. Ah, débat ak duma. Kuy wax lu baax nag, di wax lu mën a dégg, mën nañ laa bàyyi def ak yow débat. Waaye ku yaradi ko nag, wala nga soxor, wala nga añaan, wala nga réew, dañ la war a duma. Yoon wi biñ bàyyee duma rek la ñu bëgg tàmbale yàpp, te duma gi ci la. Dafa am ñu tekkiwul dara ñoo xam ne foog duma rek mooy tax, parce que jëruñu débat, duñu nawle. La ñuy wax du xalaat, parce que débat ki ko yar mooy ki wax idée boo xam ne da koy défendre, di ko argumenter, kookaa jaral débattre te day ku baax. Te Sëñ Tuubaa kenn du baax di ko contre ba ngay wax ci moom lu ñaaw. Ku tekkiwul dara nag, soxor, añaan, te li may wax ci Sëñ Tuubaa day wala bal ci ñeneen ñi, du ci Sëñ Tuubaa rek, ci ñu baax ñëpp lañ koy wax. Sallallahu alayhi wa sallam ci lañ koy wax. Barki démb rek maa ngi seetaan idée boo xam ne ka koy wax cosaanam jullit la, lam ca bëgg a saxal mooy yonent bi amut, Muhammad n'a jamais existé. Ay imagination lay def rek di ko jéem a argumenté. Nga xam ne yooyu dañuy li ñuy wax ci sëriñ beeg njabootu sëriñ beeg nit ñu baax ñëpp fi ne dem na ba mam koo xam ne sëñ Bachir, loolu di ngeen cee war a taxaw, ngeen fexe wut commission d'identification, ku fi waxati lu noonu ñu fexe ba xam la. Bu ñu la xamee nag am fu jaar ak yow, dootu nekk débat, parce que boo leen ay ragal lañ bu xat yoo xam ne kenn ñi mu ci débat, ndax li ñuy wax gëmuñu ko, wóoruñu ko, dañoo bëgg wax lu ñaaw rek. Te it nag da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg dégg boroom xam-xam yi àdduna sépp ñu tëgg ko ci juróomi nit: Ibnu Taymiya, Albani, Ibnu Baz, Ibnu Uthaymin, Muhammad ibn Abdullah ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Am na ñu koy def, du ñëpp. Ñii ñu baax lañ. Ñun duñu wax mukk kaddu gu ñëw jëmale ko ci Ibnu Taymiya mbaa ci Albani mbaa di Ibnu Uthaymin mbaa Muhammad ibn Abdul Wahab. Ñu baax lañ, borom xam-xam lañ, waaye ñeneen ñu baax a ngi fi. Yow na ni leen nangu la seen baax ak seen xam-xam, dañu nangu la suñu baax ak suñu baax ñu baax ak seen borom xam-xam. Waaye saxu Albani, saxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, ku dul ñooñu rek doo dara. Ma soli bakkan ak yu kenn xamul, ñooñu ñun waaru nañ bu yàgg. Waaw, Ibnu Baaz ku baax la, Ibnu Taymiya ku baax la, Ibnu Usaymin ku baax la, Muhammad ibnu Abdul Wahab ku baax la, waaye ñeneen a ngi fi ñu baax. Maam Cerno ngi nii ku ko gën, sëñ Daam Abdourahmaan a ngi fi ko gën, sëñ Mat Jaw Paxa ko gën, sëñ Matar Bintaloo ko gën, sëñ Mbàkki Buso ko gën, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ko gën, sëñ Afia Mbàkki, sëñ Mohamed Dem ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci madrasa Xadim yi bii lañ génne. Nga ne leen fi ñukk nag de des duñ dara, tekkiwuñ dara, xamuñu dara. Lu Ibnu Baas wax rek, lu kii wax rek mooy am. Loolu foo ko teg? Te ni ñu koy waxee ci sëriñ bi, noonu koy wax ci ñeneen. Am na ñoo xam sax la fa ñuy àgg ak ñeneen ñu fi àgg ci sëriñ bi, te kenn ci ñemewul débat. Koo ci ne kaay toog ñu wax, mu daw, ndax li ñuy wax teguñu ko fenn. Sarax bi ñu leen di jox rek ak xont ba la ñuy duufal xont ba rek, ndax ñoom ñii ma wax dañoo ami taalibe yu am pétrole di leen xont. Saa bu ñu teggee xont bi rek baa ñu wàññi ko, ñu wat sikki bi, mbubb yu cëkk yi. Saa bu xont bi wàññi ko rek ñu guddal mbubb yi, sikki bi ñu ñàngal. Saa bu xont bi wàññi ko rek ñu wat sikkim bi. Te ña leen di xont, ña leen di xont, dégg nañ ci bi yàggul koo xam ne dem na jënd équipe football ay milliards. Mamoun Mbacke mi di wax ak yéen, li muy ñàkk ñàkk solo, mosuma dugg stade. Man waxuma laa di jënd ab équipe. Te ku ma gisoon ci stade bi mag sëñ Bachir bi nga ne ah waa sama gars yi lu xew, sëñ Bass ba nga ci stade ba. Waxuma laa nag dem jënd équipe football ci ay milliards te doo dégg ñu tudd ko, te xam nañ ko. Waaye nag ñoo yor xont bi, boo ko tuddee rek ñu dagg xont bi. Ah, kon nga xam ne da ci am yoo xam ne ay reewande la, du xam-xam, du jub, du bëgg lu baax, reewande la ak soxot. Bu ko defee sëñ Bachir, bis bu ngeen taxawalee comité de correction yooyu, comité d'identification, nga xam ne la ñu temps yi da ngeen di fexe ba kii wax mooy kan, ndax booy wax dara te ñemee ko feeñal, kenn téyewula di. Waaye da ngay dugg sa néeg wala nga dugg sa kii, enregistré lu neex, wax tur prénom wala nga muur sa kanam, saaga nit ñi, wax lu ñaaw.
Jii nii loolu la yëg, moo tax mën nañ delluwaat ca la ñu nekkoon wala ñu wér lañu nekkoon ba tey ñu ngi ca, mooy nañu duure. Ndax yëg na bu baax ne mbir mi mënta lijjanti ko ci ñoom. Ñun dañuy wax ci xam-xam, ndax la tax seen yoon bi dëgër, la tax nit ñi topp yoon bi du xam-xam. Soo jël murid yi ñu ci bari, nga jël ñu ëpp ci ñi tax ñu naan murid dañoo am doole Sénégal, dañoo xam xam-xam.
Ndax xam-xam moo leen convaincre ci Sëñ Tuuba? Nekku xam moo leen convaincre Sëñ Tuuba. Chaque loolu mu nekkul li di werante. Soo jëlee ñu ëpp ci murid yi, xam-xam nekkul moo leen convaincre Sëñ Tuuba. Dañuy judd seen waajur nekk murid, ñu yar leen ci benn nettale ñuy déglu ay kuréel kat dégg saa ñu déglu ku ci jéem a jàng tuut tuut xam sa daa déglu Sëñ Samba, ñu fi dem ci majalis yi ñeen la ci ñoom. Ñi sax sa jàng lu tax nga mën leen waroon xam ñennaat lay doon ci ñoom. Léegi yoon bu mel noonu kon li tax mu dëgër la chaque nekkul xam-xam, mooy pas-pas bu am ci sëñ bi la, gëm gu ñu gëm waxu sëñ bi, jàpp gu ñu sëñ bi ñu juum, jàpp gu ñu sax sëñ den di yóbbu àjjan, loolu mooy dëgëral yoon bi. Moo tax lii Gana Messere ak ñu mel ni moom di liggéeyal yoon bi, ñu bari mënuñu ko liggéeyal yoon bi. Ñay wax xam-xam jéem wax xam ñoom mënuñu ko liggéeyal yoon bi, ndax ñoo leen déglu. Waaye maas bi ñi leen di jël téye leen karkaral leen ba duñ dem mooy ñaaru Gana Messere. Xam ne la ñuy wax mooy sëñ bi nee na, sëñ bi lu sëñ bi wax ñu ne noonu la. Loolu nag ñoom suñ ba ñuy gis ba ñu ñoo tàmbalee yëg ne jël jaaru yoon ñi nga xam ne ñu woo ci sunna ne ñoo leen teg bi xam-xam, loolu dina arrangé. Kon nañu continuer di dóore, nañu tiitalaate, nañu xokkalaate, donte nag àdduna dafa changé, ñoom yëguñu ko. Fi léegi jamono yi ko dóor mu fayu doo nit ñi yombatul de. Léegi kii jamono ñoo dóor nit ñi rek te après moo noonu xalaas, loolu yombatul doon de, yombatul noonu. Mais loolu mooy li na arrangé ñoom, mooy yoonu Firawna. Loolu moo nekkoon yoonu Firawna, mooy débat bi nekkul lu mu bëgg. Te c'est le Firawna Moussa, débat bi nekkul ngir ñu daal di ñëw ci dëgg, ngir daal di xool ku nekk ci dëgg. Déedéet, débat bi mooy xool, damay xool débat bi, su fekkee ne débat bi baax na, waaw, su fekkee arrangé na ma jël, su fekkee arrangé nag ma daal lay menacé. Firawna foofu la jaar ak Moussa alayhi salaam. Ndax ba muy woo saxara yi waxoon ne ñu topp lalla su ñëwee ñu daal topp ña nga xam ne ñoom ki xam moo nekk dëgg. Déedéet, waaw, lan la tamit saxara la wax, day su la jublaay lépp mooy saxara yi fekkee ñoom ñoo gagné, naam, ñu daal leen topp. Su Moussa gagné nag, déedéet, mooy dama lay rey. Su Moussa gagné dama leen jël yéen ñëpp daggate leen, wekk leen ci ay garab. Foofu la Firawna jaar ak ñoom. Ñenn li mooy seen yoon, mooy sàmmalaa la woon rek ne dañuy jéem a wax ci xam-xam. Xam nañ ne li ñuy li dëgg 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 ñoom liñ gëm munta layu ci xam-xam. Wallahi wa rabbil kaaba, mënuñu ko layal ci xam-xam. Am na lu bari lu sëñ bi wax munta layu ci xam-xam. Fi mu mën a layoo rek mooy sëñ bi ko wax. Fi mu mën a layoo rek mooy sëñ bi ko baax la. Fi mu mën a layoo rek mooy sëñ bi la wax ma fa doon xoole. Fu mu layoo rek mooy soo comprendre xamal ne lii waxi awliya la, yow mënoo koo comprendre. Foofu la mooy mbir bi. Dootuñu delluwaat ci li nga xam ne mooy dóore. Te lii waa ji dafay firnde benn mbiram dama ko yàgg wax Sénégal. Équation bi njëkk a posé wu pour mën a pays bu mën a développé wu mooy équation Touba, équation Mouride. Sénégal mënoo fee taxawal, mënoo koo def un pays de droit comme ni ñu koy waxee ñoom, pays de droit, te rek réglé woo équation Touba. C'est-à-dire mënoo, parce que droit lii base bi moom mooy mu am équité, mooy ñëpp yem. Pays de droit mooy du am xej, du am xàjj ak seen. Mënoo nekk ci pays, un pays de droit, am ay ville, am ay gox yoo xam ne dañuy def exception. Su defee loolu boobu droit am mënu fa am. Te Touba ba tey jii kenn réglé wul cas boobu, te gisuma ñu kenn jaar ci yoonu réglé ko. Mooy Touba mënoo def politique sanitaire Sénégal bu jaar yoon ndax Touba soo xëyoon daane damay confiner nit ñi wala dañuy def benn campagne de vaccination, xalifa Touba ne fii kenn du vacciné sama dëkk kenn du vacciné. Soo xëyoon ne day confiner nit ñi, cérémonie religieuse, ñu ne day màggal, dañuy màggal. C'est-à-dire foofu noonu des pays de droit. Soo bëggee xeex blanchissement d'argent doo laal addiya, soo ko laal ñu daal bañ sëñ bi nga daal dellu ginnaaw. Ba na nga ko mën a pays de naka la ma nekkee pays de droit? Soo bëggee def xataa pour régulariser li nga xam ne mooy côté li jëm ci pharmacie garab yi, nga dem Touba fekk fa ñu bari ñoo xam ne il suffit ñu daal di ñu nekk ibbi ay pharmacie xam ne c'est pas dans le du respecter benn norme, mais doo ci mën dara ndax Touba la. C'est-à-dire dëkku mel noonu. Waxuma nag di aju ci xataa débat boo xam ne débat bu objectif la, débat bu jaar yoon la, kenn mënu ko am ndax murid doo tëdd suñu xataa histoire Sénégal mënoo ko bind.
Soo bindee histoire Sénégal di tudd Sëñ Tuubaa ba mu nekkee xale, nga ne le jeune Bamba, ñu ne àdduna day tukki. Pourquoi tu dis le jeune Bamba? Soo bëggee ñëw daal di nettali histoire d'une manière objective, indi sa xalaat wala bokk indi li nga xam, say conclusion, ñoom dañuy indi ay conclusion, nga indi say conclusion ca la nga fee nga gis. Non, doo ko def parce que da nga manqué respect Sëñ Tuubaa, da nga ko bañ. Kon nga gis ne intellectuel, su côté intellectuel mënuñoo avancer ak fanatisme bii nii. Xam ni ko symboliser mooy Tuubaa ak ay taalibe Sëñ Tuubaa. Lii mooy réalité. Moo tax lu mel nii nit day ñëw taxaw wax lu mel nii, dinañ ko xokkatal ba keneen dootu wax lu mel nii, wala kooku dootu wax lu mel nii. Su fekkee koo xam ne bariwul mbokk, mën nañ koo indiwaat sax mu daal di jéggalu ci loo xam moo wax dëgg. Te nag tàmbale wu tey, mais dafay wéy. Rawane Mbaye moo fi bindee ab thèse am, indi ab lettre boo xam ne ngay gis ne jubluwaay bi sa nekkuloon pour daal di dal ci sëñ bi ci dara, waaye fexe na yóbbu ko mu daal di jéggalu. Mooy dictature de Touba. Lii mooy intolérance dëgg. Ñi nga xam ne ñoo bëgg jàmm ci réew mi, ñoo xam ne ñoo bëgg nit ci nekk ci jàmm, lii lañ war a jëkk a xeex. Lii mooy indi ay ci réew. C'est-à-dire réew lii indi violence. Am na ñu bari dañuy faral di wax, jàpp na yoo xam ne dañoo nekkoon ñu yeewu, waaye soo seetloo seen yoo xam ne nekkoon ñu yeewu, suñu xamoon li xew ci àdduna bi, dañ xam ne lii gën a indi taal réew mooy su fekkee dañuy tere nit ñu exprimer wu. Ndax nit ki moom foofu mu exprimer wu, su exprimer par la parole, mun na exprimer par les faits, mooy par les gestes, wala moo exprimer par la violence. Moo tax fu débat am, fu ibbeeku am, fu nit ñi di wax, ku nekk ak lu muy wax, mu am benn débat yoo xam ne débat d'idées lay doon, da ngay gis foofu violence su fa am, ndax nit ñi lañ nekk seen biir ñu ngi koy génne. Soit day nekk lu jub, nit ñi xam ne lii lu jub la, nekk lu jub ñeneen daal leen koy delloo. Foofu jàmm dafay am. Waaye dëkk boobu dañ naan nit ñi li nga gëm doo ko wax, li nga xalaat doo ko wax, da lay tegal ay restriction. Dafa doy sëkk ci dëkku jullit. Restriction bi mooy la Yàlla indi, yonent bu ko laal, jeex na. La ca des keneen ko dut moom, fa hum rijaalun wa nahnu rijaal, wala Yàlla ko yonentam indi ak i saxaaba nga baax. Te sax la Yàlla la nga xam ne moom la saxaaba yi indi sax, borom dañ cey dugg di xool, su fekkee daa mu wute seen diggante, duñ ko jël mu doon dañuy ñëw naan kii moo kii la mu am na, kii la wax moo demee nii, kii la wax moo juum, kii juumul. Xataa saxaaba yi dañuy tarjee seen i wax su fekkee wute ci am, du noonu lay lu dul ci ñoom la ñu dëppoo. Dañ koy jël def ko lay mooy ci ñoom la ñu dëppoo, ca lu ñu wute dañuy tarjeex xool kan moo ci dëppoo ak dalil adilla. Waaw, sagam saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la Yàlla tànn ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo fi mënti jël Yàlla tànn ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay wax la rek, ay woote wax rek. Koo fi mënti jël ci ginnaaw saxaaba yi xamal ne dañ koo seppi, bokkut ci ñañu tànn pour ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te am ñooñu seen wax suñu wutee sax dañuy ñëw di tarjeex seen diggante. Ana ñeneen ñi nga xam ne ñoo seen ginnaaw, nga xam ne ay dañ doon jàng, dañ doon jàngantu xaqatan. Ana ñooñu ñu ne kenn du wax ne seeni wax mën naa amit njuumte. Lii mooy dictature, c'est-à-dire bi ñu bëgg a yóbbu nit ñi, mooy lii mooy mbir mi, c'est-à-dire bu kenn wax dara, c'est-à-dire Sénégal jëli fa nga ne Sëñ Tuubaa dafa juum, jëli fa nga ne El Hadj Malick dafa juum, jëli fa nga ne Baye Niass dafa juum. Te ci juumte yu rëy lañu tàbbi woon, te juumte yu rëy lañu tàbbi woon. Boroom xam ne mag yu jël jiitu fuuf ñëpp amul koy jël, ko jël boroom xam boo tudd rek mën la tudd ay njuumteem ba lay ruduut nit ñi def ci ñoom. Ñu ne déedéet, Cheikh Omar Diagne li waru ko fee waxee, day doon problème. Donte àdduna nag, àdduna moom dafa léegi dafa changé. Ay jamono lii mënoon naa réussir, mais léegi mënta réussir, lii mënta réussir, ndax ku ñu jaay doole, ku ñu jaay doole ndax dañ la ëpp doole. Su fekkee ne am nga say mbokk defuñu, say mbokk daal taxaw, su coow li baree ñu àtte. Ñu naan faral li wolof di wax naan ndajeem dóore fajoo ko tas. Loolu dëgg la. Fekkee am na ñuy fayu léegi dóore geex. Su fekkee nag dóor gi daa continuer, kenn képp nit ci am yeneen moyens yoo xam ne dinañ tasaare Wane njuumte yi nekk seen waxi sëriñ te jéem a fexe ba kenn du leen dóor. Loolu nguure la. Am nañu bari loolu jàpp ne yenn saa yi dañ koy xasee nit te xamul nañ koy teggee nit. Kuy fexe dafi fexe ba kaddu Yàlla gi jàll ba nit ñi xam lan muy réer, xamuk neen. Naam, loolu su la yóbbee ci sax nga génn sa dëkk, loolu la koy taggee. Su la yóbboo nga su la jaralee diina jaral la yow, c'est-à-dire nga bàyyi sa dëkk, bàyyi sa réew, diina jaral la nga sax ngay làqatu, diina rek jaral la ko. Loolu martaba bu rëy la, bu yombuta am, bu yombuta egg, ndax àdduna bi dafa neex te nit dafa yàkkamti noflaay, sa bakkan nekk sa noflaay, nekk sa oto, sol say grand boubou, say basin, di xoggamti ko naan jubal jubal jubanti, jàpp ne yow yaay looloy ngóore, di jaay sa diine, jàpp ne xam ne lii réer la, waaye pour sauver sa bakkan ngay sauver sa nga ak sauver sa noflaay, ngay joggati diine Yàlla ji, di nangu ñuy joggati diine Yàlla ji, di reetaan ñuy joggati diine Yàlla ji. Seytaane ndax la ne la da nga koo def ngir xikma, ngir diine, da ngay ndax sa bopp rek pare wër di xas ña nga xam ne nag ñoom da leen a jaral ñu am lu ñu ñàkk ci àdduna ngir daal di leer diine Yàlla ji. Te biir da foo la toll, foofu la toll, ndax ñii foofu lañ toll ñoom, te amul lenn nag lu taxaw pour arrêter leen, amul lenn pour taxaw pour arrêter leen, lu dul ñuy ñenn Yàlla tàggat ñenn ci nit ñi, lu leen ñoom seen réer yi jaral rek sa jàllal diine Yàlla jàll di ko jaral, lu leen ñoom fexe ba maintenir nit ñi ci obscurantisme, maintenir leen ci joug yi leen takk ci njaam gi leen takk, maintenir leen ci réer, lu mu leen jaral ak yow leeral diine Yàlla yu sauver nit ñi dara la koy jaral. Loolu de moom mooy faj mbir. Kon ménage yi nii nguur si di def ak seen wax yi nekkul moom mooy duñu guléet, lii mooy seen yoon, c'est-à-dire lii lañu xam ñoom. Mooy sëñ bi la mu bind ci loxo Mahfuz la ko jëlee. Sëñ bi da nga koy wax waaw wala ñu duma la, ku d'accordul ak sëñ bi la wax, sëñ bi da nga ko sëñ ñoom ñaar sëñ ñaari moo am, soit da nga d'accord moom, soit da nga koo bañ, soit da nga ànd ak moom, soit da nga koo bañ, da nga koo iñaan, da nga koo soxore, soit da nga daan ànd ak moom, soit da nga koo xas, soit da nga koo saaga. Loolu la chèque, loolu du waxi nit, du waxi ñoo xam ne la ñuy wax ànd nag am xel. Wallahu taala alam.